Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziyaare ñëpp. Tey jii nag, ki doon laaj secret bi nga xam day dox ci wàllu mbooloo, moom lañ ko andiloon nii, muy tur bu am doole te boo koy liggéey, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, moo xam nga toog ci barab, ci place, wala nga toog nekk ab sëriñ bëgg mbooloo wuy si la. Boo ko defee, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, mbooloo dana la wuy si ba nga yëg ne mbooloo wuy seen la bu baax ci kàttanu Yàlla. Tur boobu nag moo nekk yaa as na takas kun kiisun, yaa as na takas kun kiisun. Waaw, 100 yoon ko di ko werd suba ak ngoon, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Boo ko dee werd suba ak ngoon, incha Allahu rabbi, da nga gis.